Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأهداء كل داء. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأهداء كل داء. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأهداء كل داء. Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di tàmbale suñuy kàddu ni nu ko baaxoo waxee ci sant suñu borom bu baax, gërëm ko moom mi nu defal tawféex ba ñu fekkewaat bis bii. Yàlla nañ ko yàgg di fekkee at mu jot, te it muy gën di jëm kanam ci saayir ak ci baatin ci barke Cheikh Moussa. Di ndokkeel bu baax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ko taxawal ci njiital seen sang, seen jëwriñ Cheikh Pape Diong, di ko ñaanal Yàlla doolee dëgëral taxawaayam ak mbooleem ñi nekk ci ginnaawam. Di ñaanal xalifatul am li tarixatil muridiya di Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla suñ borom dolli ko fee yàggal lool te wéral ko. Mbooleem naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi, naalal ko lislaam, Yàlla def mu àggale ko ci barke maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di ñaanal suñu xalifa Cheikh Aliou Cissé, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko moom it. Mbooleem lim yéene ci liggéeyu Cheikh Moussa bi, Yàlla mottali ko ba mu kawe njortam. Di nuyu di ziare bu baax Seydina Omar Cissé mi ci suñu ginnaaw, Ibnu Cheikh Moussa Cissé, di ko sant bu baax a baax ci teewaayam ci jataay bi. Nuyu itam sëñ Seet Diagne mi nga xam ne mën nañ ne moo fi teewal sang bi Cheikh Aliou, ñaanal ko moom it ci taxawaayam bu rafet ci biir mbokki taalibe yi, macha Allah, ak mbooleem sang yi nga xam ne rek ñooñu fare ginnaaw, te buñ ci tuddee Cheikh Assane Diouf mën naa ne yóbbaale na mbooleem sang yi. Di nuyu di ziyaare sama jëwriñ Seydina Alioune Thioune mi nga xam ne mu ngi ci barab bi, di ko sant bu baax ci teewaayam ci turu sang bi Cheikh Moussa Touré. Su ko defee nag nuyu ñëpp, siyaare ñëpp, ndokkeel sama jëwriñ bi fi bàyyi ko léegi ci waxtaan wu ama am solo, muy Cheikh Ibra Joxaane, nga xam ne biñ koy déglu daanaka doo bëgg mu daane, ndax xikma gi foo ko natt weesu na ko, te mu nekk ay kàddu dëgg yoo xam ne yu tumuranke la. Dañ toll ci jamono boo xam ne damay faral di wax ne jataay yu mel nii te kàddu yu mel nii dafa jib, jar na sax fay ngir dugg déglu ko. Waaye boo seetloo nit ñi dañoo nekk ci nelaw yu xaw a doy waar, ba nga xam ne yow mi leen di yee sax boo xefee yat la ñuy jël bëgg laa soow, ndax nelaw yee neex, te nelaw yu neex amul solo, ndax du la taxa tabax dara. Nelaw boo seetloo dañ ko war a def jumtukaay ngir dallu rek, ndax jëmm la Yàlla bindee noonu. Borom bu sonnee dafay baax mu dalal ko. Nan la koy dalalee? Ci nelaw yu gàtt nag, ndax bu ëppee rek baaxul. Benn borom xam-xam dafa wax ne nit ki bu dundee lu mat 60 at, boo xefee lu jege 20 at yi wala lu ko yées tuuti, lépp ay nelaw la lépp. Ndax bis bi bu dee 24 heures, boo xefee say nelaw lu mu gàtt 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 dina mat 5 heures wala 6 heures. Loolu nag boo ko xaymaa ci at yu bari te nelaw yi bari, ah kon yow li ngay fonctionner bariwul. Waaw, li ngay fonctionner bariwul, te boo ci génnee yi nga xam ne yitte la yoo xam ne dafa takkook sa yaram, bu la neexee bu la naqaree di nga ko def. Kon li ngay desee war cee wut sa ngërëmal borom, nan la war a toll ci waxtu? Te boo ko xaymaa ci at yu bari, Mën nga ci am jafe-jafe sax, waaye xayma ko ci bis bi. Bis bi boo ci jëlee li nelaw moom nga jox ko ko, te bu la neexee bu la naqar di nga ko ko jox. Lu ko mooy rek bis ba ca topp di nga am jafe-jafe, mook batterie bu vide ñoo yem ci téléphone. Nelaw yu manqué ba jéggi dayoo am na nu muy jeexitalee ci yaram noo xam ne borom du sawar. Borom it mën na koo gàllankoor ci yu bare bari, te liggéey moo ñu fi indi. Moo tax xaymaal nelaw lim ci moom, xaymaal lekk ak naan lim ci moom, ak yi nga xam ne dafa aju ci lekk ak naan ak toppatoo yaram, te yooyu mbiri nit la, day jël ci sa waxtu lu bari. Te moo ne li nga dese nag ci waxtu loolu yaa ngi ko war a jébbal sa borom ngir sàkku ko ngërëmam, ngir li nga xam ne itam moo tax mu wàccee la ci kaw suuf nga mën koo matal. Kon kooku warul bëri jot. Moo tax Maam Cheikh Fall daan na ko wax, waaw, nee na ko am jot lu ne mën na koo jot, borom jot lu ne mën na koo jot. Moo tax gaa yi dëgmal seen ngërëmal borom, saa su nekk ñi ngi dolli seen sas ci loo xam ne lu leen di jural ngërëmal seen borom la, te duñ yéene mukk mukk mu wàññeeku. Day gën di diis, ñu koy gën di dékku ngir sàkkoo ko seen ngërëmal borom, ndax xam nañ ne diir bi ñuy def ci kaw suuf dafa am àpp boo xam ne bu jotee dem rek amul ma dem te ñëw. Kenn mënu koo fexe ba puus ko fa mu war a yem, fa lay yem. Kañ la nag ak fan la ak naka la, ñim ëmp moo ëpp fuuf. Buñ neexee sax ni daanaka ñi ëpp ci nit ñi ëpp na leen. Xamoo kañ la, xamoo fan la, xamoo naka la, waaye mi ngi ci sa kanam. Innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimil ghaybi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yàlla moo ne dee mi ngeen di daw da ngeen di dajeeg moom. Loo xam ne boo koy daw dajeeg moom jarul daw. Boo ko xaymoon ci maanaa sax daa mel ni daw gi dala koy jegeel, dala koy jegeel di boo ko dawee da nga koy teel a jot, donte àpp la boo xam ne doo ko weesu. Waaye ci maanaa dee du lu ñuy daw, dee du lu ñuy ragal. Li am solo mooy nekk ci li nga war a nekk, te nekk ci li nga war a nekk du am mukk te yeewu amul. Nit faaw dafay yeewu ginnaaw bu yeewoo ci nelaw yoo xam ne moom ngay nelaw ci kaw lal bi. Ndax léeg-léeg wax mu leer da ci am solo lool, da ngay junj fekk ne li ngay junj yaakaar nga ne gaa yi jëli na nga, fekk jëliwuñ dara ndax nelaw yu metti. Buñ ne nit dafa war a yeewu, yeewu sa kaw lal dugg ci duus bi sangu taxul ñuy wax. Yeewu ba nga xam ne sa morom du la yeewu buum di la jëriñoo. Te looloo fi bari lool ba ci wàllu mondialisation bii ñuy wax. Gis nga dafa bëri nelaw yoo xam ne nit ñaa ngi ci te yëguñu ko. Yoon saa sax waxoon na ko ci hadis, annaasu nayaamun iza maatu intabahu. Nit ñi dañuy nelaw, bu ñu deewee la ñuy yeewu. Nelaw yoo xam ne dee lay yee bokkul ak nelaw yi ñuy nelaw ci biir néeg. Borom mën naa nekk ci nelaw yooya te teewul muy faj ay soxlaam, di fajal sax ay nit soxlaam, te fekk ci nelaw la ne. Nelawug lan? Nelawug maanaa. Sa borom dafa am lu tax mu indi la ci kaw suuf. Lim la indee ci kaw suuf nag, jàppal ne li fekk nekkoo ca sax ca, doo ca jóge benn yoon, yaa ngi ci nelaw. Li fekk dajewoo ku la yee, nelaw yooyu doo ca jóg mukk. Mën nga koo julliwaale, wooraale ko, asakawaale ko, mu yàq ko. Ni ki nga xam ne kii nelaw mënta taxawal dara, mënta samp dara ci biir nelaw ya. Ni ki noonu nit kiy nelaw te yeewul ci diggante ak boromam, yeewul ci àdduna ni muy doxee, yeewul ci yu baree baree bare bari, noonu lay yàqee lu bari li muy jëf te du ko yëg sax far. Looloo ci doy waar. Nit dana nelaw wéq la te yëgu ko. Nit dana nelaw war sa kaw te du ko yëg ndax tëradi rek yëgu ko di. Te loolu ñu bëri ci lañ nekk. Moo tax gis nga ki xam dëgg-dëgg bu la bëggee yee da lay yëgal. Bu la yëgalee la ca des yëpp yaay mujj xam ne lii la war ci loo war a topp, lii mooy li la war ci loo war a teggi. Waaye ci yeete ga rek ca la lépp di juddoo. Moo tax boo seetloo ci xaruñu suñ borom dafa yebal ay yónnent, gindi leen, def ci seen dënn xam-xam, def ci seen dënn leer, ngir ñu mën a niital ña nga xam ne ñoom la suñ borom yebal ci ñoom. Ñoo leen di tegtal fi ñu war a jaar, ñu jaar fa te mu dëppoog lu Yàlla gërëm. Ñoo leen di tegtal lañ war a wax, ñu wax ko te mu dëppoog lu suñ borom gërëm. Seen jëflante itam ñoom yonent yooyu leen ñoo leen di tegtal niñ war a jëflantee te mu dëppoog lu suñ borom gërëm. Te boo seetloo fi jamono toll, njàngaleem yonent yi moom lañ gën a won ginnaaw, won ginnaaw bu jéggi dayo. Te saa su nekk yaa ngi gis jamono ni muy doxee, am na ñoo xam ne ñooy xalaatal jamono.
Am na crise bu fi jaar bu yàggul, mooy mbirum coronavirus. Niñ ci doxalee, kan moo ko wax? Kan moo ñu ko sant? Kan moo ñu ko wax? Kan moo ñu ko sant? Te xoolal niñ ko toppee suñu kéem kattan. Te sharia la, atte la boo xam ne ay doomu aadama ñoo toog xalaat ko, jàpp ne jamono am na lu ko nuyu, nii lañ ko war a fayee, te moo ne dañ cee dëppoo suñu kéem kattan. Te du Yonent alayhi salaatu wasalaam, du Serigne Touba, du Cheikh Tidiane, du Alaaji Malik, kan la? Te xoolal dogalam ni ko ci média bi dimbalee. Saa buñ xëyee RTS, lan la ñuy wax? Lii la ñuy def, nombre de cas, lii moo faatu, lii moo réew yépp ci àddina maase méngoo ci loolu. Kan moo leen jox digal li? Duñ ko xalaat. Du yonent bi de, du suñ borom it. Suñ borom ay ndigalam leer na naññ ci alquran, te buñ joxoon yitte corona jox ko yeneen ndigal yi ci biir, kon lu bëri mën naa saafara wuti. Moo tax may wax ne ñu baree bari ci ay nelaw lañ nekk yu doy waar, te am na ci loo xam ne mondialisation bi moo ko jur. Réew yi daanaka turi réew rek a fa ne, waaye lëkkaloo gi foo ko natt weesu na ko. Dañoo wax ne jamono dafa toll foo xam ne digg amul, digg mooy ay frontière amatul. Nit fii lay toog di wax ak koo xam ne nekkul sax ci biir Dakaaru, sàkkaa biir Sandaga, di wax ak koo xam ne nekkul sax biir Afrique, te mu lay dégg, nga di ko dégg, nga di ko gis, mu di la gis. Kon ana frontière yi? Moo damay faral di nettali, mos naay waxtaan ak genn kilifa, mu ne ma sama njaboot de dama leen a yar yar boo xam ne duñ génn ci biti, ndax biti gu doy waar rek. Xanaa télé bi moo leen di wéttali. Dégg nga wax ji, xale yi duñ génn naam, waaye télé baa ngi ci biir kër gi. Télé bi bu nekkee ci biir kër gi, génne nga leen, boo ko yëgee boo ko yëgul, génnee gu jéggi dayoo nag, parce que moo gën a sori mbedd mi, moo gën a sori réew mi. Te télé bi saa boo ko taalee ba mu jeex, li nga ciy seetaan lépp ay pas-pas la, ay pas-pas, ay yëg-yëg yoo xam ne boo ko yëgee boo ko yëgul dafay jeexital ci sa xol, fan la koy fekk ak fan la koy yóbbu. Jar naa xalaat, waaye lu ci bare bare duñ ko xalaat sax. Gis nga dee niñ ko woyee tey ci jamono, gis nga télé bi liggéey na ci lu bari, lu baree bari loo xam ne li ëpp ci nit ñi bàyyiwuñ ko xel, parce que ci nelaw lañ nekk. Moo tax thème bi am solo lool, du waxtaanu sax yu baree bari, mais waxtaanu yeetante la te jëm Yàlla képp tax, muy mondialisation ak l'islam. Lan mooy mondialisation? Frontières yi daanu gum daanu te lëkkaloo boo xam ne càmm yi mooy état yi lëkkaloo nañ ko, daaneel lu bari ci frontières yi. Gis nga boo jàngee même ci constitution Sénégal bii nga xam ne mooy suñu ndey yi atte, mbooleem luy atte ci réew mi rek li ko tiim mooy constitution bi. Doone alxuraan de, doone hadis de, doone Masaalikul Jinaan, doone Faakatu Tulaab bu Seydi Hadji Malick, doo ne benn téere gaa yu baax yi fi jaar yëpp boo xam ne ci li Sénégal di atte woo li ko tiim ci lépp lu mën a doon foofu la ballee. Déedéet, ay nit a toog xalaat ne réew mi nii la war a doxee, ci la réew mi tënku, luñ fi atte loolu ko sut. Boo demee ca biir wax nañ ne lépp loo xam ne suñu état bii même man ko na ko beneen état ñu xaatim ko, loolu moo tiim li dox daw ci biir réew mi, mooy les traités internationaux ñoo tiim loi yiy daw ci mbooleem réew mi ak lu mën a doon. Gis nga bu fa président génnee signé ne jigéen mën naa yàq ëmb muy avortement, bu fekkee dafay nekk avortement boo xam ne ëmb bi mën na koo lor, loolu xel mën na koo nangu, waaye l'islam mën na koo dàq. Te boo seetloo ñi dëkkee ci réew mi, l'islam moo leen gënal lu mën a doon, waaye yëguñ ne ñi ngi dogal ci seen baat, di dogal ci seen kàttan loo xam ne mën naa bañ a méngoog li ñuy dund. Moo tax léeg-léeg ñu naan réew mi dañoo war a jàppale daara yi, jàppale daayira yi, jàppale nangam ak nangam ak nangam. Jàppale googu du am mukk mukk te wér li fekk réew mi wet yi mu doon yéeféer tuubu ci. Da ca bëri wet yoo xam ne yéeféer la ci, du ci jullit. Xam nga dañ naan président bu faloo buy waat ci lan lay teg loxoom? Ñu bëri nañ ca xalaat ci lan lay teg loxoom. Ci constitution bi lay teg loxoom waat. Jullit bu tegee loxoom ci constitution ak jullit bu teg loxoom ci kaamil waat, ñaari pas-pas yi bokkuñu. Te ñu bëri xamuñ ci dara sax, xamuñ ci dara. Tey bu jafe-jafe amoon sa digganteeg sa soxna wala sa digganteeg sa doom wala sa digganteeg ku lay liggéeyloo, nga porté ko plainte, ñu jëlee leen ci police ba yóbbu leen tribunal, lan lañ lay àttee? Chariatu? Déedéet. Liñ lay àttee nit da ko xalaat te nit mën naa juum. Yow fan nga dox ak ci lan nga dox ngir saafara lool? Ndax am na? Xëy na amul di. Man su ma lekkee naan suur, jàpp naa ñëpp suur nañ. Am na ñoo xam ne fii lañ toll, te loolu du dund ko am njariñ. Nit dafay fexe am njariñ. Nan lay amee njariñ? Mooy mën a jëriñ ñu bare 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 ci xam-xamam, ci dégg-déggam, ci gis-gisam bu seel. Te loolu la yónni saa salaam def. Yàlla da koo yónni ci mbooleem nit ñi. Kon ay xalaatam Ay gisinam te Yàlla tamponné ko ne bii moo baax, bii moo jub, booba waroon a dox. Waaye lana ko gàllankoor? Bëri na gàllankoor, rawatina ci ñun sax jullit ñi, waxuma sax ñi dul jullit, jullit ñi ci boppam am na ci ñoo xam ne ñu leen gën a ñàkk a dégg yoon saa salaam. Daanaka boo ko doon seet seet ci yéeféer yi sax, am na yéeféer bu gën a dégg lislaam ab jullit. Te moom nee na jullit la, jullit boo xam ne mën naa takk bomb dugg ci biir jàkka, fekk fa ay mbokku jullitam, kalaata leen, rey leen, ngir jàpp ne ay yéeféer lay rey. Koo fekk ci jàkka kay, iza raaytumu rajula yaxtaadul masajida fashhadu lahu bil imaani, yonent bee ko wax, bu ngeen gisee ko baaxoo dem jàkka, seedeel leen ko lislaamam. Yow nga am noo déggee lislaam, am noo déggee lislaam, ba wëlbatikoo sa moromu jullit nga takfiir ko ne yéeféer a ngoog. Kooku kañ ngay booleeg moom pour seen doole feeñ? Kañ ngay booloog moom pour seen doole feeñ? Boo ñëwee ci lu gën a jege suñu réew mi di Sénégal tey, xaaj nañ ko ay pàcc-pàcc. Diw ibaadu la, kii yàlla yàlla, kii murit, xaadar, laayeen, ñaseen. Lii ndax tee noonu nañoo doon ay jullit? Ndax tee nañoo doon ay jullit? Ay jullit lañ di. Kenn ku ci nekk jullit nga. Yoon saa salaam jox la ndigal ne la sa mbokk jullit bi nga bokkal gëm Yàlla, li nga bëggal sa bopp bëggal ko ko. Waaye gis nga wuute wuute yu ndaw yi am ci suñ diggante, moom la ñuy gën a bàyyi xel ba nga xam ne duñ bokk taxawal dara. Xam nga li tubaab di wax naan diviser pour mieux régner, dañ leen di taqarle ngir mën a nguur seen kaw. Loolu mooñ dal. Fooy fekk jullitu Sénégal yépp mankoo dëppoo ci lenn, sagam weeru koor képp mënuñoo bokk benn weer bu ñuy woorloo, benn weer bu ñuy woriloo. Ñooñu defe nga ne dinañ bokk mankoo soppi lu baree baree bare bari ci réew mi, yaakaar nga ko? Te waroon nañoo soxal. Kenn ku ci nekk boo xëyee yaa ngi xëntiwoo sa doom jàngi école, lan lañ koy jàngal ci l'école ba? Programme bi kan moo koy définir? Ndax ñu ngi koy bàyyi xel? Ndax fexe ba àgg foofa ñor nañu wala ñoruñu? Mais yu ci bari duñ ko bàyyi xel di, ndax ñàkk yeewu fa lislaam toll ak fi jamono toll ci dox. Mbirum paj mi tey nga xam ne ku am ku tawat, li ngay njëkk a xalaat mooy la ma dencoon lépp boo xefee danaa ko yulli. Te am na ci réew yoo xam ne ay réew yi yéeféer lañ, lëkkaloo nañ defar seen réew, tëggee ko noo xam ne ku feebar dërëm doo ko génnee, parce que yaa ngi koy génnee balaa ngaa ñëw, yaa ngi koy génnee balaa ngaa tawat. Nan lañ ko lootaabee rek mooy nan lañ ko organiser. Fexe nañ ba kenn képp kuy fayeeku ku ne am na lu ñuy dagg ci yow di ko dénk ki nga xam ne mooy càmm gi, mooy état bi. Kuy fayeeku 100 000 ñu dagg la 1000, kuy fayeeku 200 000 ñu dagg la 2000, kuy fayeeku jëm nang ñu dagg la nangam ak nii lañ koy defee. État bi am xaalis bu doy boo xam ne mën naa faj mbooleem ñi tawat, fay ñi leen di faj, wëlbati ko benn matériel du manqué, te mi ngi koy dagg ci gars yi balaa ñoo ñëw faju si. Te yéefare ko xalaat mu rafet lool, sàkkaa ñun jullit ñi. Waaye gis nga bi tubaab yi jàng loola di ko doxal ci seen réew, ñun ñoo ngi werante gën sëriñ, gën a baax sëriñ, gën a dégg diine, werante WhatsApp yi suba ngoon, guddeeg bëccëg, ni tulleeg màlle. Fekk gars yi nga xalaat ñoom wàllu social, nu ñuy dimbalantee, nu ñuy fexe ba képp koo xam ne ci communauté ba loog lan lañ koy taxawoo. Yow ngay werante loo xam ne lu woyof a woyof la te du saafarawu mukk, ndax wuute yooyu moom nit a ànd ñëw. Wuute moom la ñu Yàlla bindee. Gis nga ki gàtt, yow nga njool, bay weranteeg moom ci gàttaay, moom mu lay weranteeg yow ci njoolaay bi, moom du yàgg ba mu gàtt, yow du yàgg ba nga njool, di ngeen fa yàgg lool te du ngeen juboo. Kon nag ku ne nangul moromam ci ni ko suñ borom bindee, ñu fexe ba dund nag dund bu teey. Boo feebaree faju, boo xiifee lekk, boo maree naan, ñu séq jàmm, ku ne xam fa nga yem sa morom. Mais duñ ñu xalaat, xalaatuñ ko. Ñoo ngi ci woyof yoo xam ne woyofaay bi duñ ko yëg, duñ ko yëg de. Mais gis nga buñ ci yëgoon, wallahi azim, gis nga xalif généraux yi ci boppam ñoo njëkk a tëju toog, parce que xalif généraux bu ne ñaata nit a nekk ci ginnaaw yu bari. Buñ xëyoon toog bis ne ni réew mi doxee war nañ cee xalaat, am nañ ci suñu kàddu. Waaye xalif général boo xam ne yow ki jiite nguur gi soxlawul lu dul say ñaan rek, koo soxlay ñaanam war a soxlay xalaatam, te xalaat yi moo la war a ëppal solo foofu ñaan yi, ndax li nga koy ñaanal gisoo mu doxe ko, gisoo mu waxe ko, jox ko say xalaat, xool ba xam am na yeneen kilifa yu mu gën a gëm, yu mu gën a wóolu, yu bokkul ak yow. Balaa nga ko doon xam ne ko bis nangam ak nangam wala bis sangam ak sangam lu dëppawul ak moom pas-pasam, nañ ci def nangam ak nangam, nga xool dara la ci dul def. Te am ñeneen ñu ko yilif, te loolu lu doy doy waar la ci ne àddunay doxee. Dafa am benn kilifa, sëñ Babacar Mbuub bu ànd sàmm jikko yi, da koy faral di nettali, mu am solo lool. Dana jamono bi ñuy njëkk a teg Benn film, xamatuma nu mu tudd, bu doy doy waar sax, nee na jaraloon na ko lu ne, kërti kërti na ci ba toog ak Abdou Diouf, wax ceeg moom, wax ceeg moom, wax ceeg moom, ngir lii dafay yàq pas-pas, dafay yàq lu bari ci réew mi. Mu dellu si waat këram toog, saafarawu dara. Nee na ñu tegaat ay at ci ginnaaw, film ba mu doon bañ ñu tegaat ko. Biñ ko tegaatee, mu gis ne moom bi muy njëkk a jàll, pas-pas bi mu ko jaraloon ci jañ ko, maanaam saafara ko, pas-pas boobu amatu ca dara dara dara. Mu ne xaw ma lu fi dox nag, waaye ci diggante bi leer na ma ne am naa lu ma ñàkk. Lu doy doy waar. Bi muy njëkk a jàll, jaraloon na ko xuloo, xeex, werante ba toog ak président ngir mbir mi saafarawu. Waaye bi muy jàllaat, fan la gaa yi jaar ak moom ci image, ci pas-pas, ci wane, ci nangam ak nangam, ba ginnaaw ko jaralu ko dara. Dara la de, dara la. Ñun suñu réew mi tey, gis nga ku romb mala bu faatu, xaj ak bëy ak nangam nangam, lu mu lay jaral? Te moo ne war nga cee mën a jéem di te jëm Yàlla képp tax jaral la dara, parce que dañ la cee yarul. Te gis nga day gën di doy waar, day gën di doy waar. Gis nga yërëmante gi day gën di yëpp. Da ngay gis jigéen ju sonn lool, tawat, dugg ci biir hôpital bi, gis na infirmière ba mu fay fekk, jaralu ko dara, parce que daa yàgg a gis ñuy faatu, yàgg a gis ñuy faatu, ba ku xam nga ku yàgg gis ku dee moom ci deewin woo xam ne mënoon nga cee am jéem ji jéem dara, doon suñu borom ay dogal. Waaye gis nga loolu daf ñoo mujj yaafusloo, yaafusloo ba nga xam ne exigence bi ñu war a def dëgg-dëgg ci ñuy liggéey defuñu ko. Te boo demee ci réew yi yéeféer yi, dañuy xam ne ci ñenn ñi nga xam ne gëm nañ fa Yàlla, dañuy xam ne Yàllaay kiy dogal, Yàllaay kiy àtte, Yàllaay kiy rey, Yàllaay kiy nangam ak nangam, waaye du tee jël sa matukaay ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Waaye gis nga li ñuy yombalee mbir yi rek mooy dañuy yar ci ne Yàlla rek la. Gannaaw yi fi Yàlla rek la, moom jarta xóotal, jarta wuti xam-xam, jarta nangam ak nangam. Te tasawuf gii kan moo ñu ko jàngal? Bul ne Sëñ Tuubaa de, tasawuf gu tayal gii, lu am rek nga ne Yàlla yem fa, lu am Yàlla. Waaye Yàlla dane la dafa am loo xam ne yow la, yaay am pas-pas, yaay am yitte, yaay am jaayante. Su ko defee nga taxawal loo xam ne lu wér la. Baas bi caaxaan taxawalu ko de, ak taxaw fasal ne sax ne lépp Yàlla la kasa taxaw fa rek xool ba xam baas dana taxaw. Dafa am loo xam ne dañ la koy jàngal ci tasawuf, du teggin sa diggante ak sa borom. Yàllaay kii nandal képp koo xam ne mar na, waaye baaxoowu la nandal nit a duwut ne dafa naan. Kon boo bëggee naan, mën ngaa ñaan Yàlla ne ko Yàlla naa naan te mandi, waaye nag fexe la wuti ndox. Loolu kese la. Yàlla texeel ñu, Yàlla texeel ñu, Yàlla may ñu àjjana, may ñu àjjana, yem fii kese kese kese, te doo wax lu baax, doo ko def. Gis nga li nga ñaan ci say jëf moo gën a wér li nga ñaan Yàlla ciy wax. Jëf yi la, jëfal lu la texeel, jëflanteel lu la texeel, boole ci ñaan yi nag mu am solo. Alkalimu tayibu wal amalu saarixu yarfauhu. Booy ñaan ñaan gu teey, say jëf yu sell ñoo koy yéege ba mu àgg suñu borom subhanahu wa taala.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.